Da nga di commerçant mbaa nga doon sax ab tradipraticien, danga yor sa boutique mbaa nga yor sa magasin, danga yor événement bëgg ku la ko couvriral ak lum ci mënti doon, Ndakaaru TV daal la télé référentielle, ubbil na la ay buntam. Jokkoo leen ak ñoom ci seen numéro commercial bi di 77 490 10 87. Saa su nekk rek dañu koy wax, saa su baaxee mbaa mu neex ci Ndakaaru TV la.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, chers téléspectateurs Dakar TV, bienvenue dans votre premier numéro de votre émission Samedi soir. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, na woon fa woon fii rek la ci Ndakaaru TV. Saa su baaxee rek ma ne la samedi soir la, votre serviteur ak Davida mi nga xamante ni yéen a ko bëgg, moom it mu bëgg leen. Su ko defee nag yéen ñuy commentaire gis nañu ko ci wàllu abonné yi aussi kontaan nañ ci, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom képp ku ci bës j'aime mbaa nga sax abonné, ñu ngi lay ñaanal mu doon gudd fan ci yow, doon wér. Waaye tamit ñi may ñaanal également gudd fan ak wér mooy ñi nga xamante ni ñooy sama team. Team bi tey dafa ala mi ndax ñi fi ne woon ñenn ñi ñu ngi ci yeneen émission, mais du tee ni dinañ jaaraat toogaat ñu daal di faram-fàcce lépp loo xamante ne rek moo gën a fës te mu doon ay actualité. Tey nag dama ne la benn jigéen la, ay góor sekk ko, ñu war a waxtaane li nga xamante ne rek moo di politique, waxtaan li nga xamante ni moo di violence, waxtaan également li nga xamante ni moom la ñuy gis ci parents yi ñu koy faral di def. Ma ne sax kuy jël seen doom di koy tayale ak mbedd mi wala nga koy tayale ak ñi nga xamante ni ñooy di leader politique yi, jar na comme jaru ko. Loolu dafa nekk tey débat bu ouvert. Mais nag boo leen gisee aussi également plateau bi, ngeen xam ne ci table bi li fi nekk la, ki ñu fi àndal bi suñu sponsor number one mu di Angela Business. Dinañ gën a xuus ci li ni mel, waaye balaa boobu dama koy jox moom Marie mi nga xamante ni si loo ne.
Maa ngi lay nuyu Davida, maa ngi sant Yàlla suñu buur moom mi nga xamante ne moo ñu jox wér wér la jox ñu tamit ñu nekk ci jàmm ba mën a dajewaat ci plateau bi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sama ñaari tons yi di Assane, di nuyu tonton aussi, vraiment di bàyyi ñeneen ñi nuyoo après ñu ñëwaat ci thème bi. Xam naa ne ah merci Davida, merci. Xam nga rek affaire yi foog ñu koy simple, foog ñuy def affaire yu simple ci soirée bi. Voilà, samedi soir moom mënut a yomb.
Xam nga bu ñu nee samedi soir moom daf tëjeeku. Mais Marie, gars yi ci internet bi nu ñu lay wax tarkal, ñu ngi lay ñaanal. Gars yi nee nañ franchement say idée macha Allah, loo leen di wax?
Ah, dama leen di sant di leen gërëm rek, di leen naan mënuñoo dem sans ñoom. Ñoom ñooy suñu suukar, ñoom ñooy suukar suñu soow. Donc dafa mel ni voilà, soow mënoo koo naan sans suukar, mënuñoo dem tamit sans ñoom. Ma leen di nuyuwaale de passage, donc naan leen lépp li ngeen fi gis rek yéen la, parce que buñ melee nii wala buñ fi nekkee tey yéen a tax, yéen a ñuy encouragé, yéen a ñuy xelal, yéen a ñuy pousser ñuy dem de l'avant. Voilà, awma seen fay.
Na leen borom bi fay di ay kaddu yoo xamante ni dafa tukkee jëm ci moom mi nga xamante ni mooy la plus belle, la plus charmante, mais également ki nga xamante ni fu Ndakaaru soxlawee rek mi ngi fi. Kon damay tourner dal di daje ki nga xamante ni mooy Tons numéro 2, ndax am na Tons 1. Kon nag Tons, maa ngi lay ziar.
Waaw Davida, ñu lay ziar di la bëggee.
Si jàmm.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Affaire yi moom jaragul commencé nga commencé sedd lu xew?
Non, ban sedd sedd? Non, yow xam nga ne man tey fii dara dara du sedd. Non.
Kon nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di bëggee di leen ziar. Waaw, ñi seetaan ci Ndakaaru TV. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di kontaan ci invitation bi tey. Waaw, c'est la première fois nag ñu dalal ñu ci plateau, mais incha Allahu rabbi ak yeneen ak yeneen ci kanam incha Allah.
Mais Tons, sa yére rafet na. Xanaa après bu mel ni dig ma ci defal.
Non, loolu du problème.
Kon damay tourner sans plus tarder, comme ni ñu ko waxee, moom di mag ci man, doon nijaay ci man, doon xarit ci man, mais également doon complice ci man. Li may wax saa su nekk rek mooy complicité ci diggante gerbaat ak nijaayam day am. Moom nag doon styliste bu mag, xam naa ci yeneen facette di ngeen ko gis. Ma tourner dem ci Tons numéro 1. Tons, ci loo ne?
Kontaan si yow.
Tons, yow say lunette baax na, bi lunette rafet na. Ah, ba pare xam nga lu gën a garaaw tey mooy tey sama ñaari tons yi dañuy joxante affaire yi. Lii tons yi lu mu?
Non, lii moom xam naa ne dama yeew rek fekk si quoi.
Affaire bi nekk nii, man dinaa bàyyi sa bos.
Non, bi nga am moo dàq.
Nuyul gaay.
Maa ngi nuyu waa Dakar TV, waa Dakar TV du moins, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal sama kàddu fekk leen si jàmm, di leen wax samedi soir bi moom fii lay xewee, fii lay bombee. Tey moom lépp dina leer incha Allah, di nuyu ñëpp waaw.
Tons, diggante bi dafa mel ni Ndakaaru TV ci premier numéro émission samedi soir boobu tarkal da nga ca rafetoon, mais bii da ngaa gën a rafet. Lan la? Xanaa lu ñu war a waxtaanee la wala?
Waaw, non, lu ñu war a waxtaanee la ci Dakar TV moom, ku fi ñëw rek da ngay yànj. Waaw, foofu moom beneen affaire la quoi.
Kon nag dara du yaaññi, dara du yaaññi baraw lii may dégg ci suuf kooku noonu nag. Ah cum, bu ñu ko waxee xel yëpp dem ci Bayla. Bayla nag mi ngi noonu nekk sama ginnaaw saa su nekk, li muy joxe doon luy dugg ci xol, ñu koy ñaanal suñu borom mu wéral loxo yi. Mais tamit ñu daal di jaajëfal ki nga xamante ni mooy suñu manager groupe bi yëpp, ah, di monsieur Sarr, naan ko monsieur Sarr guddal fan, monsieur Sall wéral. Waaye tamit équipe bi nga xamante ni mooy équipe technique bi, ñëpp ñëpp dañ leen di ñaanal seen jàmm ak seen salaam. Ñi fi nekk tamit nekk ci assistance bi, ku ci mel ni Elena, ñi ngi koy ziar également, may mun a toute l'équipe ñu ngi leen di ziar gu pour l'instant. Waaye tamit ñu dugg rek si li nga xamante ni moom mooy thème bi mu soxal wàllum élection yi, violence yi. Tons, gis nañ li nga xamante ni tey ji moo di élection yi. Tey samedi la, suba dimanche la, gars yi war a dem voté ji. Mais laataa ñuy dugg ci wàllum vote bi, dañoo nemmeeku fan yi yëpp ci caravane yi moom ay violence. Ñu nemmeeku ci li nga xamante ni moom mooy ci caravane yi mu am sax ay nit yu dem bay génne ay paaka, ay nervi, ñenn ñi yor sax ay pistolet. Image yooyu boo ko gis ci réew mi, réew lan la lay def?
Non, mooy loolu mooy li sëñ Mountakha wax rek. Waaw, parce que tey jii ñun war nañ seetaat suñu bopp, soit ñu delluwaat ci suñu ginnaaw, xool suñu maam, li si Abdourahim Mbacké wax. Nee na Serigne Touba bu ñëwoon ci mim réew tey jii, Sénégal kenn du ko xàmmee. Si Alaaji Maa Alaaji Malick bu ñëwoon ci mim réew, kenn du ko xàmmee. Ça veut dire que ne yooyu maanaam ay wax la yoo xamante ne nii ñun war nañoo xoolaat suñu bopp, ñu Sénégalais yi. Parce que tey bu ñu demee tey ba ay ba politique, ba ay jaasi di ci dugg, ay yet, ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii, waaw, kenn mësoo gis. Kon day jar ñu seetaat suñu bopp.
Mais doo est-ce que nekkul tamit ci contexte bi ñu waxee ci wàllu politique bi, dañoo toll ci réew moo xamante ni gars yi xiif nañ, dañoo toll ci réew moo xamante ni gars yi mar nañ, dañoo toll ci réew moo xamante ni ku ci nekk bëgg nga am kut kut? Est-ce que nekkul tamit bu ñuy ranger ci ginnaaw leader yi, loolu bokk na li tax ñu kii?
Waaw, mais loolu moo ci see sax, parce que tey boo xoolee tey jii, tey comme ni politique bi demee tey, maanaam état bi dañoo xiifloo ba nga xamante ne ni tey ku ci nekk amatoo ngor sax ci jëf sa moroomu doomu aadama ci lu ñaaw. Moo tax ñun daal ñoo war a xoolaat suñu bopp quoi. Waaw, ñoo war a xoolaat suñu bopp, war a xool ndaka la ñuy doxalee suñu, parce que gis nga li may wax rek, Yàlla bindul, maanaam bindul doomu aadama pour muy souffrir, mais ñun bu ñu souffrir rek, ñun ñoo ko teg suñu bopp quoi. Waaw, ñoo ko teg suñu bopp.
Day ay kàddu yu am solo jógee ci moom, ñu koy wax naan ko waaw, bienvenue. Comme ni nga ko waxee, damay tourné waat saa su nekk jàkkaarloo moom, daf may neex ndax li muy wax mooy neex ñi déglu, mooy neex man ñii, waaye mooy neex ñi ci ginnaaw caméra yi. Maxi, defe naa li Tons wax dégg nga ko, nee na leader yi ñi nga xamante ni xale yi dañ leen di faral topp, leader yi nga xamante ni ñooy tax léeg-léeg moom ay violence beeg yi mel. Nee na sax dem na ba wax ni état sax bokk na ci li leen di gën a xiifloo. Yow en tant que jigéen, en tant que koo xamante ni tey da nga aspiré suba doon yaay, est-ce que jàpp nga si sa xel bu sell ni que mar wala xiif wala leneen war naa tax nga jaay sa ngor wala ngay dóorante wala ngay saagante?
Jamais, Davida. Xam nga mar naan bu la taxee naan petite bu robinet tijjee rek nga rus. Te yaakaar naa ne dëgg la, liggéey ñàkk nañ ko, dëgg la, peut-être ñu ngi ci réew moo xamante ne affaire bi dafa dëgër keng. Mais nag bu ñuy fàtte ne Yàlla moom mooy def yenn yi, Yàlla moom mooy motal lenn yi. Gis nga li Yàlla tudd ci dundu nit ki, tôt ou tard dafay am, tôt ou tard nit ki da ciy jot. Dëgg la nag, dama bëgg a wax juste ne le fait que ngay dem ci yenn manifestation yi di fa wone yenn, voilà, di génne ay jaasi, di génne ay paaka, di xeex, di xuloo, ndax nit koo xamante ne xamul sax sa tur, Davida, xamil sa tur, xamu ko. Tey dara bu la fa dalee, du la seet si hôpital.
Dara bu la fa dalee, say parents ñoom ñooy perdre, say parents ñoom ñooy ñàkk. Te David daal, loolu dañ ko war di sóoraale. Gis nga, ki Yàlla nar a fal, bu la nar Yàlla naree fal, kenn mënu ci dara, dalay fal. Li war kay moom lañ defut. Voilà, xam liñ doon, xam liñ bëgg, xam tamit niñ ko war a defee. Loolooy li ñu manqué
Kon daal, c'est-à-dire yow, su ma la déggee, mooy nit ñi dañu war a ressourcer waat. Nit ñi dañu war a delluwaat ca démb. Nit ñi dañu war a làmbuwaat cër bi nga xamante ni moom la suñu waajur yi ak tërale woon, muy ngor, jom, fulla. Ndax da nga wax ju am solo, Marie, mooy leader bi nga xamante ni yaa ngi koy topp. Xëy na da ngaa xëy rek gis ko mu affiché wu ci écran yi. Pourtant sa papa mi sonn ci yow, sa yaay mi sonn ci yow, li nga xamante ni yàgg na koy def te leader bi defalu la ko. Pourtant yow sa yaay boo ko fekkoon ñu koy dóor sax doo su amaana ni doo bokk ca ñay jàppale sa yaay. Te pourtant yéen a ngi nekk ci kër gi, considération bi nga jël jox ko leader bi, joxoo ko sa papa wala joxoo ko également sa yaay. Mu doon nag loo xamante ni dañ ko fi gis. Moo tax ni ko Marie waxee, loolu la. Ñun dañuy fexe ba conscientiser nit ñi aussi, di leen di rappeler le leader bi ngay sonn, bu doon leader la boo xamante ni xam na sa tur, mbaa moo xam fi nga dëkk, mbaa moo xam sa tur yaay wala sa tur papa, say bëgg-bëgg mu xamoon ko, mu demoon fajal ko, kooku jar na di daw ba daanu. Mais leader yi ku ci fallu fàtte la. Yow nag dafa jot, yow ndaw mi, nga xool ni que kii may topp, est-ce que dina ma topp ëllëg su ma lii dalee? Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanee fii. Mais comme ni ko Marie waxee, muy introduction bu am solo, damay tourné waat jàkkaarloog moom sama nijaay. Ah Tons, defe naa li fi nit ñëpp wax dégg nga ko, muy élection yi, muy côté violence bi. Tons sànq wax na ci li nga xamante ni mooy mbirum xiifal gi, mais kii indi li nga xamante ni mooy mbirum ngor. Même loo xiif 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 xiif, boo ànd ak sa ngor, loo xiif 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 xiif, boo àndee ak déjà li nga xam ne mooy sa ngëm Yàlla, mais également nga ressource waat, nekkaat fa nga war a nekk, amaana ni kenn du la fëkk. Yow sa jàngat lan la?
Waaw, man li ma ciy wax mooy surtout violence bi laay wax. Ci violence bi, nit yi dañuy bàyyi seen xel que xam ne élection yi ay heure la, ay heure la. Ku nekk ki nga àndal, ku nekk am nga droit far, mais ki nga àndal mooy xeel fajar nga dem voter nank ñibbi sa kër. Bul sol t-shirt, bul sol cap, bul sol dara, parce que loolu aussi day indi violence. Parce que bu ñu xamee fi nga bokk, mu ne la attaqué. Solal lu yiw nga dem voter nank ñibbi sa kër. Waaw, voter bi nag am na communal, am na régional, na ko ñëpp xam. Mais li gën mooy ku nekk na dem voter këram nànk, ñibbi si waat nànk. Violence jaru ko. Tey li may wax, leader yi du ñëpp lañ xam. Leader du ñëpp lañ xam, ñu si xam majeure partie lay doon. Mais tey bu la si dara dalee, amaana mën nañ la faj, mais bu ñu paree si yow, pare nañ si yow. Kon nekk ku nekk sa carte yaa ko moom, ku la neex nga koy jox.
Mais Tos, ci carte yooyu sax la ñuy taxaw, est-ce que ñëpp ñëpp ñu am carte?
Waaw, loolu laay wax. Barki dem wax naa ko suma benn réunion bu demoon ak émission bi passé, wax naa ko nit ñi nañ jëli seen carte électeur. Tey leader mi ngi tourné partout, mbooloo mi ngi koy topp, ñu ngi tàccu, ñu ngi yooxu, def lépp. Amaana ñu ànd ak ñoom ñëpp, boo xoolee 80 % yi amuñu carte électeur. Te balaa nga koy xam, jour vote bi jot. Su nga koy xam, da ngay wax ni man da ngay yërëm sa bopp, nga ne waa man ñi ànd man anañu. Kon loolu yëpp tey ñaax leen jëli seen carte, def commission boo xam ne ñooy dem jëli carte yi. Loolu tamit dafa am solo. Leader aussi loolu mooy seen rôle, loolu lay war a dox. Mais ànd ak mbooloo rek du yooxu, parce que da ngay gis benn koñ tey mbooloo boo xam ne dañuy ñëw ànd ak yow, nga ñëw si koñ bi, nga dem, benn leader ñëwaat, mbooloo boobu ànd ak yow. Léegi yow mbooloo bi kan la ñu àndal xamoo ko.
Dëgg la.
Kon li gën mooy képp ko àndal da nga ko wan gëm-gëm. Wax ko aussi fexe jël sa carte électeur nga voté. Loolu moo am solo.
Moo am solo.
Waaw, loolu moo am solo, waaw.
Moo am solo, doon loo xamante ni ay kàddu la ñuy tukkee ko ci Tons numéro 1, comme ni ñu koy waxee. Waaye tamit man moom balaa may sori damay def nii ma xool.
Waaye mais man tamit mën naa ñam wala?
Bi moom jingeer gi la.
Non, mën naa ñam wala?
Ah waaw, mun ngeen ñam. Yéen tamit ngeen xool ñi nga bëgg, ñi ko xamante ne bëgg nañ ci jus yu baax yi. Ci Angela Business la, mi ngi nekk ci Apix, doon jigéen joo xamante ne li may wax rek, jigéen ju baax la, doon jigéen ju set, jigéen joo xamante ni wax dëgg Yàlla fu ñu ko fekk rek mi ngi ci waar wi. Angela Business nag day yëngu ci lépp loo xamante ni moo soxal jaayam ginaar. Angela Business day yëngu ci yi ngeen fi gis, te lii defalee wuñ ko Europe, fii la ñu ko defaree, te doomu réew mi moo ko fi defar, muy jigéen ju baax. Angela Business mi ngi yëngu aussi ci également wàllum location yi. Yow am nga terrain bu ko jëndlu wala nga bëgg terrain ak lu mu ci mënti doon, Angela Business da ngeen jokkoo ak moom ci 78 def 150 def 32 05, mbaa ngeen def 77 def 477 82 77. Loolu dina jaar ci bande yi, ndax techniciens yi ñoo ma ci gën a xarañ, dinañ ko def. Waaye Marie.
Boobu nga gis.
Waaw, jus bi mën naa ni.
Mari, ñamal, ñamal, ñamal bi. Am na Dakar toos, jëlal, ñamal leen, xool leen.
Non, waaw, bii moom neex na si man.
Bi neex na.
Bii moom neex na moom.
Waaw, lool Dakar gi la. Xam nga nag Dakar gi, nee naa Dakar gi li ci dàq da ngeen ma koy laaj. Dakar moom boo ko naanee léegi nga dem Dakar naan à plus tard, je suis en retard. Te Dakar nag boo ko xasee ba naan da ngay tàggali ko ak bàkkaar kii la. Waaw, Angela, Angela business la.
Mais ku nekk na xam ne nga mos rek, mais bisaab bi benn moom.
Bisaab bi, ah, kon kay ñoom x nañ xaar. Man daal li ma lay wax rek mooy lii, gis nga kon nii la, lii moom mooy samedi soir. Waaw, mooy Apix, Apix, waaw. Angela jigéen la, nañ ko jàppale. Yéen également, ku ci am lu muy jàllale mën na ko ñëw jàllale ko ci service commercial bi, dina jaar. Su ko defee ñu xam ne c'est le Sénégal qui gagne. Waaw, mun na nekk da ngaa bëgg ma joxe ko. Kon def leen 77 nee na pour que nit ñi mën a ñëw exposé. Su ko defee yow mi nga xamante ni sax tradipraticien nga, place bi mën nga fi toog. Yow mi yor sa marché mun nga ñëw fii. Yow mi yor sax sa bitik mbagg, ñu ngi lay yaatal fii. Équipe type bi ñëpp ñu ngi fi tijji la ko, muy 77 490 10 87, muy service commercial bi. Su ko defee produit boo am nga indi ko fii, ñu exposé ko, wax ci ba mu baax, ma tourné waat wax ak moom lu baax. Gis nañ bu yàggul, comme ni ñu ko waxee, mairie yeeg communes yi yu ci bari sax laa wax ñu lakk ko, lakk goo xamante ni ña ko lakk ay xale lañu. Lakk googu daf leen a jural loo xamante ni ñoom comprendre ñu ko, parce que xamoon nañ ni commune bi bu ñu ko taalee suñuy kayitu juddu fa la nekk. Violence boobu c'était ci mois de mars bi. Gisaat nañ ci yeneen i kër yoo xamante ne lakk nañ ko, te ñu koy def ñëpp xale la. Tons, lan moo war a doon taxawaayu xale jamono ji?
Waaw, mais comme ni nga koy waxee rek, gis nga tey jii ñun bu ñu jëlee suñu maire, ñun jeunes yi dem taal ko, ëllëg ñun ñooy am problème, parce que ñooy am problème, ay problème papier. Ëllëg ñun ñooy taxaw di joyaat ci problème papier. Loolu dal nañu Malika. Malika am nañ benn manifestation boo xamante ne nii gars yi dugg ci maire bi, saccagé ko, yàq fa lu bari. Mais tey ñu ci baree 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 bare pour ñu amaat ay papier problème la. Ñu ci baree bare maire Yëmbal loolu am na fa, am na benn manifestation boo amoon, gars yi taal ko. Mais tey ba ci sama soxna ci la bokkoon. Tey sama soxna ci ñi njëkk a déclaré maire Yëmbal ci la bokk. Mais moom demoon na ba am problème pour am papier, mais dama cee taxaw pour mu amaat ko. Waaw, parce que yooyu moom nañ jeunes yi nañ ko ci bàyyi xel. Te naa waxaale benn kii, parce que tey jii politiciens yi nañ bàyyi xel ne génération bi dañoo yeewu, dañoo yeewu, parce que gis nga jeunes yi dofatuñu quoi. Boo leen joxee di set ak xaalis ñu solal la, demal la. Mais après bu vote jotee, ñoom xam nañ ki ñu votel. Voilà, xam nañ ki ñu votel bu baax a baax, waaw.
Ci jeunes yi nga dugg, moom mu yor nag ab concept émission bu mag a mag boo xamante ne ñëpp xam nañ ko, mooy Mon Avenir. Marie, Sister Marie, comme ni ko nit ñi xamee ci Mon Avenir. Defe naa suñu ko laajee ci wàllum jeunes yooyu dina ci sawar di wax. Moom li dafa wax ba ne jeunes yi war nañoo mën a am conscience bu mat ci wàllal wii nga xamante ne mooy loolu. Buñ la joxee xaalis nga lekk, buñ la joxee yére nga kii, jour ji vote yi nga voté ku la neex. Yow mi yor avenir, xam ku wax avenir wax xale yi. Yow boo doon ñaax xale yi tey jamono ji, lan lay doon?
Davida, xam nga tey li ñuy yàq lépp ci Sénégal, ñun ñooy borom. Da ngay gis ñu ne voilà, grève am na, nga gis ñi yàq oto yi. Doo gis ku nekk ci nguur gi di dugg oto yooyu ñuy yàq. Ñun population bi, ñun ñoo ciy dugg.
Ñu ci dugg ñoo ko yàq.
Voilà, ñoo ciy dugg, ñoo koy yàq. Maanaam dañuy yàq benn affaire boo xamante ne ñun lay jëriñ. Et je pense que tey buñ bëggee régler benn affaire, du ñuy dem di yàq wala ñuy dem di lakk, voilà, wala ñuy utiliser violence, parce que je pense que tey li ngay yàq lépp, bu lépp weesoo, bu lépp jàllee.
Neex na de, waaw.
Voilà, bàyyil Dakar gi nag, di nga ko jeexal.
Dakar gi daa Neex, waaw.
Dakar gi moom bàyyi ko, sama Dakar la. Damay bañ nga jeexal ko, te bu boobaa émission bi bu jeexee mag yow lay doon. Xam nga li ngay yàq, voilà, boo paree des conséquences yi di nga ko subir, parce que boo seetloo lépp a yokk instant yi, lépp a yokk, même magie bi ñuy toggee dafa yokk.
Waaw, masi moom bu yokkoon sax man du ma ko jënd. Baaxul, waaw. Baaxul, baaxul.
Voilà, lépp lañu yokkoo. Lu ko waral, dafa am benn instant boo xamante ne bi affaire bi demee ba métti ba métti, Auchan yi dañ ko doon lakk.
Te pourtant ñoom dañoo jàppoon ni Auchan bi tubaab bee ko moom, fekk ni ñun am na ci ñoo xamante ne c'est des actionnaires, c'est sénégalais lañ.
Voilà, yow Auchan bi ngay yàq, yaakaar ne tubaab bee ko moom. Non seulement sa réew la nekk, en dehors de ça ñi nekk sa réew ñoo koy jëriñoo, ndax ñoo fay liggéey, ñu leen di fay weer.
Dëgg la.
Léegi boo ko yàqee, koo ko yàqal du sa bopp.
Sa bopp nga ko yàqal. Affaire yi nekkul question ngay dem di lakk, du question ngay dem di utiliser violence, du question ngay génnee jaasi wala paaka. Waaw, am na beneen solution boo xamante ne mën nañ ko trouver pour que jeunesse bi mën a conscient ci yenn yi, donc ñu def ko.
Ci solution yooyu après dinañ ci ñëw, waaye Tons, yow laay laajaat li nga xamante ni moom la ci moom la wax. Nee na ci wàllum Auchan beeg ci wàllu yenn yi yàq des biens détruits, affaire yooyu, loolu tamit day baax tamit ñu taxaw ci waxtaan ci, même lu ñu am lu leen métti mbaa mu am loo xamante ni ci wàllu violence, parce que bu ñu fàtte ni aussi ci ni mel ci lay ay nervi yi di xëccu, ci lay agresseur bi di yàq, di ci yàqamti sax bokkuwaale. Yow mi ma xamante ni dama la eenoon, dama cay jaar yàqal la. Yow boo doon fexe ba bëgg a muccal yi ni mel, ana looy wax xale yi?
Waaw, comme ni mu ko daan waxee rek, gis nga Total yeeg Auchan yi, dañu naan français yi ñoo ko moom, mais li ci ëpp ci Sénégal lay des. Te aussi tamit maanaam doomu réew mi ñoo ci liggéey. Man jour bi ñuy taal station Kër Massar, station Kër Massar bi ne Total bi nekk M3, jour boobu dama doxee Géejawaay, yaakaar naa jour boobu, waaw, jour boobu dama doxee Géejawaay ba station M3. Mais bi ma gisee booy ni ñu ko def, non, man sama yaram da doon daw quoi, sama yaram da doon, parce que man mosuma woon xalaat ne Sénégalais yi ñoom xalaat nañ lii quoi. Bu ñii di génnee gaz di daw, ñii di génnee saako ceeb, ñii di génnee affaire soow yeeg, non, man après man dama ne non.
Yaa ngi beneen.
Maa ngi feneen.
Kon ma dem fee si Tons. Tons, ñu gaaw parce que xam naa ne li ñu cërale si waxtu léegi mu xëccu, mais man li ma lay laaj rek tuuti lenn la: en tant que ki nga xamante ni père de famille nga, en tant que koo xamante ne responsable nga, su doon am nga ay kàddu yooyu jox ñi nga xamante ni ñoo di leader yi jamono ji, parce que suba moom mooy vote bi, dénk ko également ñi nga xamante ni mooy parents yi, lan lay doon?
Waaw, ma ñëw aussi, ma ñëw si wàllu kayitu juddu yi aussi. Kayitu juddu yi aussi, bu ñu ko yàqee suñu bopp lañu yàqal, bu ñu ko taalee suñu bopp la yàqal. Auchan yi, bu ñu ko yàqee suñu bopp la yàqal. Naam nag Sénégal métti na, liggéey amul, liggéey amul, nii di xiif nañu, sonn nañu. Moo tax ba ñu fippoo lu ñu jëm jublu si leen lu lekk bi lañ jublu. Loolu aussi métti na. Li may dénk leader yi mooy ku nekk aussi na nga wax say nit, mooy message bu leen jox mooy wax leen bu ñu xëyee nañ dem woote nànk, sol yëre yu set, ba ñu sol benn t-shirt, benn cap, dem voté nànk, ñibbi sa kër toog xaar résultat. Ku Yàlla jox nag tey ndam bi, nga xam ne Yàlla moo la ko jox, parce que suñu borom joxe na ko bu yàgg, dañuy sawbu rek. Kon nag képp ku mu ko Yàlla jox, nga xam ne Yàlla yoo la ko jox. Loolu lay dénk leader yi, di leen ñaanal aussi ah.
Waajur yi loolu.
Waaw, waajur aussi li leen dénk mooy que ñaax xale yi, ñaax xale yi. Ku si amul carte électeur jarul muy génn, na toog këram. Ñi am carte électeur nañ dem voté ji nànk, ñibbi si waat seen kër. Loolu lay dénk parents yépp. Waaw, non violence la ñuy woote Sénégal, parce que Sénégal benn réew la, jàmm moo fi xaj. Kon nag nañu def jàmm vraiment, ñëpp ànd ak loolu mënu am solo daal. Waaw, jërëjëf.
Marie, yow looy dénk waajur yi ak xale yi surtout?
Ah, dañ ne Sénégal pays de la teranga.
Teranga.
Donc loolu warta fay étranger yi buñ ñëw te gisuñu teranga suñu réew, parce que nag wax dëgg Sénégal neex na, parce que fu jàmm am rek, voilà, mën nañ ne neex na. Mais li may dénk ndaw yi ñooy affaire de manifestation, bu nekkee loo xamante ne manifestation bu pacifique la, donc ñu mën ko ñu dem ci d'une manière boo xamante ne donc dinañ defar les choses, arranger les choses dans le calme. Mais buñ leen di woo ci violence, parce que des fois tamit ñi nga xamante ne ñooy njiit ñoo leen di woo ci yenn yi, nañ bañ, ndax seen doom yi du ñëw ci loolu.
Ñëw ci loolu.
Te ñiy gaañu ñun la, ñun ñii, suñu rakk yi, suñu mag ñi ñoo ciy gaañu. Moo tax nañ moytu li nga xamante ne voilà mooy manifestation yi am, donc violence di ci am. Voilà, loolu yëpp ñu moytu ko, xam ne réew mi réewu teraanga la, ñun ñoo ko moom. Buñ ko yàqee suñu réew la, buñ ko defaree tamit suñu réew la. May ñaax waajur yi tamit ñu xam ne voilà, waajur am na àq ci doomam. Voilà, Yàlla bu la dénkee doom, doo hasard moo tax mu dénk la ko. Responsabilité bu mag la, war nga di veiller ci sa doom, ndax parent bu nekk protecteur nga ci sa doom. Nañuy protéger xale yi, di waxtaan ak ndaw ñi, di leen dalal, di leen teg tamit ci yoon, parce que buñ leen tegul ci yoon rek Dinañ réer ci li ñuy gis, voilà, ci mbedd mi. Davida.
Kon xanaa ma jox Tons moom mu le temps mu wax ma déjà solution yi, après mu jaar fa tàggoo. Tons.
Waaw, solution yi may wax mooy li may ñaax nit yi rek mooy saa su ne rek non violence laay ñaax ñëpp. Di ñaanal aussi parents yi nañu gën a vigilance si njaboot bi, surtout si njaboot bi. Ku amul carte électeur bu mu génn, ku am carte électeur solal ba jekk nga dem voter nànk. Yaa xam commune ngay wote, département wala ville bi, nga woote nànk ñibbi sa kër. Loolu la lay dénk ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal aussi Dakar, Ndakaaru TV jàmm, di ñaanal aussi, am naa droit ñaanal sumay maire. Waaw, maire de Dakar di ko ñaanal muy Pape Diop, moom laa ñaanal maire de Dakar. Di ñaanal suma beneen maire bi muy Alioune Badara Kébé, mu jël Grand Yoff. Ndar aussi di ñaanal Aïda Mbodj, mu jël maire Diama. Ñoom laay ñaanal vraiment, di ñaanal ñëpp nag, di ñaan Sénégal jàmm fi xaj, yàlla na fi jàmm sax, di ñaanal ñëpp jàmm. Li fii la ñu woon samedi soir bi. Merci.
Soir bi kon kontaan nañ ci yow.
Merci waaw.
Tons, yow nga war a waxtaan tuuti, ñaaxaale ci une minute, maanaam nga ñaax waajur yi, mais aussi nga jaar fa tàggaawaale.
Waaw, comme ni ko Marie waxee rek, parce que gis nga parent da ngaa war a sàmm say njaboot, parce que gis nga doom du hasard. Bu la Yàlla jaglelee jox la ko, nga leen war a fonk. Man damaa contre ci que ñi nga xamante ne nii balaa seeni doom di dugg ci kër sax, ñoom fekk yandoor nañ. Waaw, parce que man yooyu pour man c'est bizarre quoi.
Bizarre.
Voilà.
Maanaam jël sa doom ba pare bàyyi ko mbedd.
Voilà, loolu c'est bizarre. Gis nga nit dëgg, bala ngaa mën a nelaw tranquille, say doom dañoo nelaw ba yandoor nga mën a nelaw tranquille.
Def ni woon démb, xam nga démb dañ doon moo Tons xam na ko, maanaam da ngay léemu kër gi. Xool ñëpp ba xam tëdd.
Ba xam tëdd nañ.
Ñoom àjjuma.
Nga ne ràpp sa buntu kër. Voilà, nga ne ràpp sa buntu kër.
Mais tamit Tons, tamit gars yi léegi dañoo bopp de.
Non, mais gis nga man tey comme ni may dundee rek, gis nga man bala maa tëdd ci lal, samay doom dañoo nelaw. Ma tëj sama buntu kër, door a dem tëdd. Waaw, parce que gis nga àdduna bi dafa nekk loo xam ne dama gis lu doy waar Fass Mbao, lu doy waar ci élection yi. Gis nga ay xale yoo xamante ne ci ay kaw saret lañ leen teg, mais ñooñu fa la seeni parents nekk? Pourquoi seeni parents seetaan loolu? Yow ay xale yu ndaw yoo xamante ne nii majeuraguñ, ñu jël leen teg leen ci ay kaw saret, ñu jox leen ay bool ci lan, ci ay journée 2000.
Doy na waar.
Mais kooku yow kooku sa njaboot xamoo sax ci lu mu nekk.
Dëgg la.
Yow naka nga amee conscience tranquille yow?
Doy na waar.
Waaw, kon am na yoo xamante ne nii ak yeneen ak yeneen, dem nañ ba ay xale yoo xam ne xoolal dañuy dagg seeni dàll yóbbu. Mais pourquoi?
Seen dàll yi dagg ko yóbbu.
Dagg yóbbu, da nga xam la lañ ko doyee.
Sacrifice bi.
Xam nga lañ ko doyee.
Déedéet.
Waaw, mais kon gis nga loolu mooy affaire. Gis nga nit da nga war a fonk sa njaboot, parce que njaboot alalu Yàlla la.
Alalu Yàlla.
Waaw, pour nga kii ko il faut nga téye leen, nga sàmm leen bu baax a baax.
Nga tàggoog lan?
Waaw, mais li may tàggatoo mooy kontaan ci invitation bi, kontaan ci Dakar TV ak sama caméraman yi ñaaw lii. Waaw, di leen bëgg, di leen siyaar.
Ak ji bi.
Ak ji bi moom macha Allah, man moom bisaab bi laa tiboo. Waaw, bisaab bi moom macha Allah.
Waaw, di ngeen ma bàyyi man sama jingeer.
Bisaab bi moom macha Allah.
Kon ma wax ak
Waaw, di bëggee tamit suñu maire nga xamante ni moom lañ bëgg mu jël Malika, muy Ablaye Seye, maire Ablaye Seye. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jox ko ndam.
Macha Allah.
Waaw.
D'accord. Kon
Malika ca kanam rek. Waaw, kontaan ci yow.
Solution yi ak nooy tàggoo.
Davida, solution yi amul solution bu ëpp li nga xamante ne teg sa yaakaar ci buur Yàlla. Yàlla mooy fal, day xool ku ko neex mu fal ko. Mais waajur yi tamit nañuy saytu njaboot ci, njaboot ci tamit nañuy déggal seeni waajur. Xale yi, déggal leen seen waajur, ndax amuñu lu dul suñuy parents. Te tey bu ñu deewee, suñuy waajur ñooy ñàkk, naqar lay doon ci seen xol, ñu koy jooy ba ñuy sàngoo suuf. Nañuy moytu loolu te ñuy déggal suñuy waajur, toog fi ñu war a toog. Gis nga bu jotee ñu jël suñu carte dem votel ku ñu neex, ñu dem votel ku ñu neex. Ñu xam ne rek fi ngay voté moom loolu yaay boroom, yaay xam ki nga xamante ne doy na la nga votel ko. Dem leen ngeen xool ki leen doy, ngeen voté en paix, ñëwaat seen kër yi en paix. Voilà, may leen di gërëm, di leen sant.
Di gërëm suñu caméraman yi, vraiment yéen a ngi def liggéey bu rafet. Voilà, di gërëm tamit suñuy téléspectateurs yi nga xamante ne à chaque fois ñoo ñuy suivre. Nee naa leen sànq, yéen ñooy suñu suukar. Voilà, ñun soow la, soow la, soow rek la ñu. Donc mënuñu, voilà, mënuñoo dem sans yéen. Voilà, donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen naan prochain. Ah ah, soow moom kenn moo ko lii, suukar moom pour jus yi sax dañ soxla suukar, moo tax, tu vois, ñu mën ko naan, moo tax yéenay suñu suukar. Loolu laa tàmm di.
Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Kontaan nañu bu baax a baax.
Kontaan naa ci yow, Davida.
Ensuite man ma kontaan, sant ko moom Bayla. Gis ngeen ko tey, may ñu ko sax temps wu mu xalam la ma ko war a xalamee, ndax tamit ki nga xamante ni moo ko doon accompagner moom tamit dafa mel ne naanaawam la wuti ji woon, mu far tardé, mooy Yvonne. Ñu koy jaajëfal, di koy ñaanal tamit, naan ko na nga préparé bii yoon ataay bu neex a neex lañu bëggaat. Waaye man ma jaar fa rek, sant Yàlla, julli ci sangu-sang bi Seydina Mohamed, gërëm waajur yi, mais également gërëm ñi nga xamante ni mooy toute l'équipe bu Ndakaaru TV également. Mais yéen ñi nekk ci suuf di commenter, ñu ngi leen di jaajëfal. Su ma nee ajuma, yóbbaale na X. Su ma leen nee ajuma, yóbbaale na sama assistante bu ñaawal bi. Nee naa kooku mooy taw pour lo jeeri ardo, kooku rek a tax. Waaye tamit ki nga xamante ni moo ma dooleel, nekk sama ginnaaw, muy la marraine Aminata Ka, maa ngi lay jaajëfal. Di jaajëfal également ki nga xamante ni mooy manager groupe bi yëpp, di monsieur Sarr, encore une fois. Di gërëm nag ki nga xamante ni moo def lii ci table bi, di Angela Soda. Ñi lay wax naan ñu ngi lay jaajëfal. Baye Fall également, ñëpp fàttewuñu kenn. Dig daje bi samedi la, incha Allah, fii rek ci Ndakaar rek ñu dem. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, chers téléspectateurs Dakar TV, bienvenue dans votre premier numéro de votre émission Samedi soir.